Wassalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci jataay bi, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mel ni day bis boo xam ne kon dañ koo jagleel xaside yi. La sëriñ bi waxoon ci bis boobee ni yow mubaarak wala naa fii shay'un fii lam nusaarak, mooy Yàlla defal nañu loo xam ne bokkul ko kenn, waaye bis bi maa ci wax loolu muy bis jotaay bu am solo. Xanaa bala maa dugg ci waxtaan rek mooy jëkk sant mbokk yi doon yëkkati xasida yi, di leen xamal ni leen daaj bi moom jekku ngeen ko bu baax, ne leen suñu borom may leen tawfeex bu baax ak ndimbal. Mu doon jotaay boo xam ni ñaari mbir tax mu am solo, ñaari mbir am na solo ngir ñaari mbir, muy jataayu zikkar, fàttaliku Yàlla, ñu dolli ci it gëstu xam-xam di ko jàngale ko ci suñu biir, mu doon jataayu xam-xam. Jataayu sikkar nag, sëriñ bi ci boppam dafa am ay teggin yu wax nañ ko jox. Sëriñ bi dafa wax ci Masaalikul Jinaan ni wa udda min aadaabi dikri zakiri juluusu abdin fi makaanin taahiri mustaqbil alqiblati zaata rabbu'i aw mutawarrikan kaman salla fa'i tayyiba raihatin isla taxlu majalisu dikri isa ma tajlu min almalaikati bi istimaa'i wa mu'minil jinni harrijma'i. Sëriñ bi boppam wax ne jotaay bu ñuy sikkar bu ne dafa am ay teggin yu ñu ko war a jox. Mooy nga toog ci béréb bu laab, set wecc ci jëm bopp, toog ci béréb bu set, jublu penku, farak laayu, mbaa nga bank say tànk bu mel ni ku julli ba noppi it xeeñoo xet bu neex boo ko mënee, ndax moom jotaay bi ñuy tuddee Yàlla kat du ñàkk mukk ay malaayika yu fa teew ak ñi gëm ci jullit yi, ci jinne yi gëm doon ay jullit, jinne yi gëm doon ay jullit dañ fi teew. Mel ni kon jotaay xasida yi loolu mën nañu ci bàyyi xel bu baax, ndax sëriñ bi dafa am bayit bu mu wax ni mbooleem jinne ji doon ab jullit ci moom la aju. Kon bu ñuy jàng xasida daañu xam ne ay malaayika dinañ fi teew, waaye suñ mbokki jinne yi gëm te doon ay murit dinañ fi teew. Kon loolu lu mat bàyyi xel. Te jinne waxul sax ni dafa am ñu gëm, waaye dafa wax ne mbooleem jinne ju gëm rek ju doon ab jullit rek ci man la aju. Loolu mooy bi yata'allaqa alladina aslamu min jinni asri duuna man lam yuslimu. Kon jataay boobu muy jataayu safaanu jataay bi tere woon. Dafa am jataay bu mu tere ni na ngeen di wattandiku jataay yi texee di, wajtanibu majaalisa saqaawa. Jataayu texee di nag bu ko teree te waxoon ci béréb ni digle ak tere dañoo lëkkaloo, saa bu ñu leen teree dara rek digal nañ leen safaan ba. Kon day mel ni bu leen nee wajtanibu majaalisa saqaawa, ci boo indee ci pegg ba waltazimu majaalisa saada, mooy na ngeen taxoo ak jataay yi texe yi. Te jataayu texee di ku ne xam ne mooy jataay bu ñuy jëwe, mbaa ñu dafa wax lu dul noonu, mbaa ñu fay jaxase ak mbokk, mbaa ñu fay rabaaj. Jataayu texe nag mooy jataay bu ñuy sigare di fa fàttalente Yàlla, di fa jokko ak mbokk, di fa fàttalente sunu borom, di fa dund sunu yoonu murid wi. Kon loolu mooy majaalisu saada. Am na benn borom xam-xam bu ñuy wax Xataa, dafa wax ni benn jataayu xam-xam day far, day kafaara 70 jataay yi caaxaan.
70 jotaayu caaxaan benn jotaayu xam-xam mën na koo far. Kon lu mat a bàyyi xel la di ko fonk. Ca Andalus dañ daan bind ci kanamu instituteurs yi di ci bind ñeent ni adduna bi, adduna ci ñeenti mbir, ñeenti mbir la taxaw. Yoo xam ne adduna bi ñeenti mbir a ko yor: xam-xam akuk maandute ak ñaan suñ borom akuk njàmbaare. Xam-xam ak maandute ak njàmbaare ànd ak sukkandiku ci Yàlla di ko ñaan. Ñeent yi ñooy téye adduna, bu ci manqué rek manqué, bu ci manqué rek mu manqué. Nit ñi nag dinañ faral di wax sax di siiwal di wax ne xam lu ne moo gën umpale ko. Ilmu kulli shay'in afdalu min jahlihi dañuy wax. Waaye ma ni déedéet, am na xam-xam yoo xam ne xam ko umpale ko gën. Ndax yonente bi sax am na ku mu romb mbooloo wër ko, mu laaj ne kii luñ ko wëree nii, ñu ko kii dafa am xam-xam bu xam dafa xam askan yi nit ñi, ku ne mën laa wax ni yow yooyu doomi diw, doomi diw, doomi diw. Mu ne xam-xam la bu amul njariñ te umpale gi du wàññi kenn dara. Ilmun laa yanfa wa jahalatun laa tadur. Kon am na xam-xam yoo xam ne xam ko umpale ko moo ko gën. Ba ci sax sa mbokk ñu wax la ci dara loo xam ne day tax sax nga sa xol reculer ci moom képp rek, ñàkkoon na xam loolee ngir nga jàppee ko mbokkum jullit la nga ko war a fa nga ko war a féete nga féete ko fa, moo gën nga xam ci moom loo xam ne boo xasee xam da ngay daal di tayal ci moom. Kon du caagee ne xam loolu rek moo gën réere ko. Jotaay bii nag jotaay la bu boole ñaari mbir yëpp, muy xam-xam, jotaayu zikkar la muy fàttaliku Yàlla, jotaayu xam-xam yit la. Mu mel ni kon jotaay la boo xam ni jotaayu jaamu Yàlla la, te jaamu Yàlla nag bii suñu borom di indi ni ci kaw suuf daf ko fi indi ngir mu jaamu. Waaye nag jaamu Yàlla nag dafa doon lu yaatu, dafa demewul rek ni ko nit ñi jàppe ni muy bu ñu nee jaamu Yàlla ñu jàpp mooy julli, woo zikkar, jàng alxuraan ak yoon tamit, déedéet, ëpp na loolu. Jaamu Yàlla ci alxuraan ni ko sëriñ bi wax rek, sëriñ bi dafa wax ne da ngay yéene lu baax, di wax lu baax, di def lu baax, taqoo ak lu baax, sax ci lu baax. Lii mooy jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla wax lu baax la, def lu baax, da ngay yéene lu baax, di ko wax, di ko def, taqoo ak moom ngir jëm Yàlla. Lu baax lu ma doon rek yemale ko rek ci baatub sikar, mbaa mu yemale ko jàng alxuraan, mbaa mu yemale ko jàng xasida, waaye demee na. Waaye lépp loo ci def te jëm Yàlla tax rek, loolee moom la ñuy tudde jaamu Yàlla. Mel ni kon bépp yëngutu bu nit di yëngutu ngir jëmmi suñ borom, te ba mu koy yëngutu sàkku ci cofeelu Yàlla képp tax mu di ko sàkku rek, loolee ak jaamu Yàlla lañ koy jàppe. Moo xam nag da ngay bay am mbay la, mbaa ngay yaxantu, mbaa sax nga yor ab fonction di liggéey, mbaa sax nga yor métier, lu mu ci mën a doon rek, bu fekkee da nga caa jubloo sàkku jëmmi Yàlla rek, loolee ak jaamu Yàlla. Ndax jaamu Yàlla mënta tënku rek ci julli yi juróom yem ci, ndax julli yi juróom boo ko nattee, julli gi bu yàggee ba yàgg ba yàgg mën naa bañ a diir lu ëpp 5 minute. 5 minute nag boo ko multiplier par 5, 25 minutes yooyu képp xanaa taxul Yàlla bind nit ñi. Kon bépp yëngu bu jullit bi yëngutu dafa war a xam ne lii ak jaamu Yàlla. Moo tax Sëñ Saliou ci ak mujjum ay jamono dafa dajale jëwriñ yëpp, daal ñuy soññ ci liggéey bu baax, nee nañu Yàlla kenn du ko woon ginnaaw, ndax ku ko woon ginnaaw doo xam foo jëm. Ñu xamee ci ni kon liggéey bii muy liggéey lépp ak jaamu Yàlla ci. Yàlla kenn du ko woon ginnaaw, ndax ku ko woon ginnaaw doo xam foo jëm. Moo tax bëgg ngeen góorgóorlu ci liggéey bu baax la ko waxee. Ñu xamee ci yéen ni nit ku dund ba am 90 at yu tegal, jënd 200 tracteur yu tegal ngir fas yéene bay, bu jàpp wutoon mbay moom ak jaamu Yàlla du ko def, du jënd loolu. Waaye kon lépp lépp liggéey yéene ji bu rafetee rek ak jaamu Yàlla lay doon. Te loolu it la alquran saxal, ndax dafa wax yonte bi ne ko xul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaatiya lillahi rabbil alamin la sharika lahu. Sama julli ak may rendi di sarax ak may sama dund ak sama dee lépp Yàllaa ko. Ab jullit si noonu la war a doxee, léppam rek daf ko war a jox Yàlla. Loolu mooy dëgg-dëgg ak jaamu Yàlla dëgg.
Sëriñ bi ci boppam dafa giñ, dafa waat, Sëriñ Tuubaa dafa waat ci njëlbeenu Muxaddamatul Xidma ni billahi allazi la ilaha illa huwa alkarimul halim xayaati wa mamaati wa harakaati wa sakanaati ma sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Dafa giñ ci Yàlla ni sama lépp, sama dund ak sama dee ak sama yëngutu ak sama dal lépp jox naa ko yonent bi, ànd naa ko yonent bi sallallahu. Ñu xam ni kon ndekete kon jaamu Yàlla sa lépp nga war a jox ko Yàlla rek te sellal yéen ci lu mën a doon rek, loolu kon mooy dëgg dëgg jaamu Yàlla dëgg. Nit nag dafa mënta ñàkk jaamu. Li fekk mi ngi am ay itte, di am ay soxla, di am ay bànneex, lu mu bëgg ci bañ rek fokk muy jaamu. Benn mu jaamu Yàlla mbaa mu jaamu leen, waaye nit moom Yàlla daf ko taqale ak jaamu. Fi mu toll nii ñi wax ni gëmuñu Yàlla lànk ni duñ jaamu Yàlla, ñu ngi jaamu leen, ndax ñu jaamu seen bànneex ba ñu ca fajar dañuy jóg di guddee tëdd, duñ nelaw, duñ lekk, duñ naan, ngir coono yooyu ñuy sonn pour lan? Mooy Yàlla dafa taqale nit ak jaamu, fokk mu jaamu. Benn mu doon tawan mbaa karhan. Boo jaamu Yàlla nag ci sa coobarewu bopp, jaar ko ci yoon ba mu rëdd rek, loolu mooy tawfeex ci. Waaye boo ko defee tamit jaamu leen force. Kon Yàlla dafa bind nit ngir mu jaamu, faaw it mu jaamu. Bu jaamuwut Yàlla dana jaamu ay bànneex, mbaa mu jaamu ay aajo, mbaa muy jaamu jinne sax, mbaa muy jaamu nit, waaye fokk mu jaamu. Te yonent yépp it bi leen Yàlla yónni, di leen yónni ngir ñu libéré nit ki ci mu bañ a jaamu lenn dul Yàlla. Yonent yépp Yàlla di leen yónni ngir ñu libéré nit ki ci jaamu lu dul Yàlla. Nit ki rek lañ bëgg mu libéré. Yooyu yëpp ñoom yëpp moom loolu lañ daan woote. Mbooleem ñi leen doon seen ginnaaw ci loolu lañ leen topp, loolu lañ doon woote. Sëriñ Tuubaa ay waxam ak ay jëfam ak ay xaalam lépp ak jaamu Yàlla la, te it moom la daan woote. Sëriñ Bachir dafa wax ci Minanul Baaxil Xadiim bi ni dafa am benn doomu Sëriñ Darou Asan Njaay ku ko wax ni ko bàyyam daf ko wax ni ko Sëriñ Darou Asan daf ko wax ni ko doom na ngeen góorgóorlu ci jaamu Yàlla, ndax man de sëriñ bi bu ma jébbaloo ci moom ak tey mosuma digal dara lu koy jariñ tey, lu doon jariñ jëm si ci moom, lu ma mos a digal rek ak jaamu Yàlla te man ma lay jariñ. Mu ne ko neen góorgóorlu ci jaamu Yàlla, ndax ma ko sëriñ bi ma jébbaloo ci moom ak tey mosuma digal lu ma gis mu di ko jariñ, mu amal ko njariñ moom, lu ma digal rek ak jaamu Yàlla te loolu man mi lay jariñ. Mun leen kon loolu na ngeen góorgóorlu, ndax loolu mooy yoon Sëriñ Tuubaa. Loolu Sëriñ Darou Asan moo ko waxoon kenn ci ak njabootam, mu nettali ko Sëriñ Basiru. Jaamu Yàlla nag dañ koy xaaj ñaari xaaj. Benn bi jaamu Yàlla goo xam ni moom la ñu tuddee ibada shahairiya ak ibada taamuliya, te mooy jaamu Yàlla goo xam ni day dox si diggante sa borom képp, muy julli, woor, zikar, jàng Alxuraan, yëpp jaamu Yàlla goo xamante ni si diggante Yàlla yoon kenn ñëw ci. Dafa am jeneen jaamu Yàlla goo xam ne mooy ñaareelu xaaj bi, muy jaamu gi dox si diggante ak say morom, gi dox si diggante ak nit ñi, moom la ñuy tuddee ibada taamuliya. Moom la sunu borom tënk ci, moom la Seydina Isa tënk ci ñaari baat ni nu mu ko waxee, moom la Seydina Isa tënk, moom la suñu borom di wax ci Alxuraan toujours ni wa aqimu salaa wa Aatu zakat. As-salaa dañuy wax ni gépp jaamu Yàlla bu war a dox diggante nit ki ak borom mi ngi ci doon as-salaa. Wa Aatu zaka, gépp jaamu Yàlla buy dox diggante nit ki ak nit ñi mi ngi ci doon az-zaka. Ñaari xeet jaamu Yàlla yooyu ñëw. Moom la soxna Seydina Isa tënk ñaari baat ni wa awsaani bis salaati wa zakaati, mu dénk ma julli ak woor. Julli nag bu ñu ko waxee gépp jaamu Yàlla goo xam si diggante sa borom la, ci ron julli nag muy jàng Alxuraan ak zikar ak jàng xasida ak yenn demee yépp li nekk ci ron as-salaa. Az-zaka bu ñu ko waxee gépp jaamu Yàlla buy dox si diggante say moroom, muy xeeti jëflante yu rafetaat yépp, muy zaka mooy farata ji, muy asaka ji, waaye muy sarax booy sarax, waaye dimbali koy dimbali nit, ba ci nit di yanu dara attunu ko sax nga yëkkati jàppale ko yan ko, loolu lépp ci xeetu jaamu Yàlla boobu te sa diggante ak sa moroom yi doomu aadama lay dox. Mu mel ni jotaay bii tey ñaar yëpp daje nañ ci tey, ñaari xeeti jaamu Yàlla yëpp daje nañ ci. Jaamu Yàlla gi dox diggante nit ki ak boroom, muy li ñu doon def mu jaamu ko si tamit, waaye jaamu Yàlla gi war dox diggante nit ki ak moroom yi te mooy jëflante bu rafet, jokk ak bokk, jàppalante ngir jëm Yàlla it ba tey feeñ na ci jotaay. Kon ci suñu borom dafa teg bu baax. Mu mel ne jaamu Yàlla bu ñu ko waxee, première étape bu jaamu Yàlla mooy tuub. Tuub lañ ko tuddee, tuub. Tuub googu nag moom la.
Laa bëgg sax ñu waxtaane ko tey jii, indi ci ndénkaan bu sëriñ bi dénkaan, ndax tuub dafa doon mbir moo xamante ni ci maqaamaat yaqin yi ahlu tasawuf di bind, dañuy wax ni moo fondé lépp, gépp jaamu Yàlla ci kaw tuub lay tegu. Boo xasee fondé nag te boo dindee fondation bi lépp daanaka kon day mel ni tuub moom la ñuy njëkkee, moom la ñuy mujj, day ànd ak jaamu Yàlla yi ba faaw. Moo tax baat la bu gàtt ci ay wax, waaye lu gudd la ci maanaam. Suñu borom digle ko ci Alxuraan ay yoon ni wa tuubu ila llahi jamian ayyuha almuminuuna laallakum tuflihun. Yonente bi digle ko. Sëriñ bi nag dafa am dénkaane bu mu dénkaane boo xamante ne ak tuub la ci doon dénkaane. Dafa wax ne yéen taalibe yi na ngeen sax ci tuub ci waxtu yépp ngir ngeen mën a am tawfeexi jaamu Yàlla. Ndeke nit ki kon bàkkaar, dafa wax ni gaafu bàkkaar day waral suñu borom seetaan nit ki, day taxit suñu borom xañ la sa, day tax ñu xañ la sa cër. Gaafu bàkkaar day xañ nit ki ab cëram, day tax Yàlla seetaan ko, te Yàlla ku seetaan du jàll. Moo tax mun na ngeen sax ci tuub dàkk. Wax na it ni bàkkaar dafa mel ni ab jéng, day jéng nit ki ba du mën a topp Yàlla. Fi mu toll nit ki saa bu defee ak mooy Yàlla daf koy day dox diggante mu jaamu Yàlla. Am benn sofi bu wax ni damaa romb kuy jooy, ma wax ci sama xel ni kii la damaa ko day ñësal. Wax gi wax ci xelam day ñësal képp, Yàlla xañ na ko ci naafila guddi lu mat 2 weer. Wax gi wax ci xolam ni kii daal day ñësal rek, Yàlla xañ na ko ci naafila guddi lu mat 2 weer. Léegi kon bépp bàkkaar rek day xañ na jaamu Yàlla, day tox diggante nit ki tam day tënk nit ki ba mën a jaamu Yàlla. Loolu suñu wax. Sëñ bi wax ne maa ngi leen di tere it ngeen di nuuru ci ay bàkkaar, sax ci nuuru ci bàkkaar mooy di ko def xam ne bàkkaar la ba noppi nga bañ a tuub rek continue. Ndax neen nuuru ci bàkkaar dafay ñuulal, dafay lëndëmal ab xol, daf koy ñuulal ba xol bi day mujj lëndëm wow. Xol bu wow nag mooy xol boo xam ni du am yërmande, te it woowee dara du jëm ci Yàlla du ci dugg, lu ñu ko mën a wax ci Yàlla du dugg ci xol bi. Yàlla ci Yàlla musal. Xol bu wow day tax nit ki même buy jaamu Yàlla sax jaamu Yàlla bu neex ci moom du sax ci moom dara. Mu wax nag ni léegi nuuru ci ay bàkkaar dafay ñuulal ab xol, mu lëndëm lëndëm koo xam ni duutu amati benn bànneex ci jaamu Yàlla, te it genn sell duutu ci nekk. Te it mën naa yóbbu borom ci ak kéefar, mën na ko yóbbu ci ak texee di, moom nuuru ci bàkkaar. Xam nga texee di weesuwut dem ba mënatu am bànneex. Am na benn moodu moodu bu nekkoon Espagne boo xam ne nee na dafa am benn tubaab bu ko may ab oto, mu bi ma ko mayee ma xëyee di defaraat. Xëy na mu ngi leer wala leer?
Waaw, dafa mel ni mooy xaw a gën a kii.
Waaw, mu ngi leer leerut.
Waaw, dafa xaw a suufe ci gaañ ci Waaw, micro bi dina mën a jege si moom kay mën ngeen kii baax
Waaw, daa suuf. Waaw, baax na. Mu wax ne dafa am benn tubaab boo xam ne dafa may ab oto, ma xëy di fomp oto bi di ko defaraat, mu xool ma di xool bi ak moom mu ñëw, waaw, fu mu toll oto bi ma la may da ci am mbégte, da laa neex, da ci am bànneex. Ma ne ko waaw, mu ne man bànneex laa xam fu ko nit jëlee. Ni ko fi mu toll am naa 25 particulier, ay sato yu bari laa, oto bu ñuy jaay fii ci ñi ñu koy njëkk a déclaré laay bokk. Ñu ngi may jaay benn oto boo xam ne 600 millions la ma ko jaayee, danaa ko jënd mais ko bànneex, bànneex foofu ko nit jëlee. Loolu mooy dëgg-dëgg taxee bi suñu wax ni noonu ci bàkkaar day waral ak texee bi, mooy dara du neex du ko mën a jëlee. Ba ci lekk mu neex, mbaa nga nelaw mu neex, mbaa sax nga am jataayoo ak sa mbokk bi muy neex ci yow sax, loolu lépp ni xol bu dund la, xol bu dund la, xol bu dee dootu yëgati benn bànneex. Yéen ci Yàlla mooy sëñ bi maa ngi leen tere nuuru ci ay bàkkaar, ndax day ñuulal ab xol mu lëndëm wow ba dara ci bànneex du ci nekkati, ak sell yi dootu mën am, te di andi ak texee di ak kéefër. Mu teg ci moom sëriñ bi ni maa ngi leen di dénk it ngeen di puus ñeenti gàllankoor yi. Dafa am ñeenti gàllankoor yoo xam ne saa bu ci jógee jëm ci borom te caaxaanut, yooyu dañuy ñëw taxaw dox fas yéene dox diggante ak borom. Yooyu la al tudde ay noonu moom la ñuy tënkee nashhadu, muy seytaane, bànneex ak bakkan ak àdduna.
Mooy sëñ Musaa Ka wax ni seytaane, bànneex ak bakkan ak duniyaa, ku leen fetal daaneel noonu bon ya. Waaye sëñ bi ne dénk naa leen ñeenti noonu yi ngeen di ko puus fu ngeen toll, muy seytaane ak bànneex ak bakkan ak àdduna. Mu nekk àdduna moo jëkk, àdduna nag ba ci moo jëkk, ni nga koy jañe mooy nga dëddu ko. Dëddu àdduna nag tekkiwul waccandiku, tekkiwul waccandiku ñàkk liggéey, waaye day tekki nga bañ ko def ci sa xol. Da nga ko fàggu ni ko ñëpp di fàggoo, ba noppi mën ko financé lépp ci genn ngoon ngir jëm Yàlla. Loolu mooy ak dëddu. Ndax ku ne xam na ni Sëriñ Saliou bàyyi def mat 10 milliards, waaye ku ne xam na ni kenn gënu ko dëddu àdduna. Ndax 10 milliards yooyu ñu ko dajale taxul mu soppi mbubb mi daan sol, soppiwul fi mu daan jëfandikoo, soppiwul fi mu daan tëdd, soppiwul dara. Nga xam ne kon da koy téye ngir xool fu mu Yàlla fu mu war a dugg mu dugal ko fa. Bu boobaa noonu la ñuy dëddoo. Dëddoo bi mooy nga wut ko ba am ko bañ ko dugal ci sa xol ba jamono bu ne nga mën ko dugg delluwaat ci Yàlla. Sëñ bi wax ni la ca ña ca ka ca topp ca beneen noonu bi nga xamante ne day jaxase, day yàqal nit ki ba du mën a jëm ci Yàlla, mooy mbindeef yi, nit ñi. Nit ñi moom dafa wax ni dañ lay gàllankoor ba doo mën a jàll. Loolu it lañ ciy déggee mooy ñi nga bokkalul fu ngeen jëm bul jaxasoo ñoom, lu ko may dañ lay gàllankoor. Sëñ bi bi mu demee ba war a dem, dafa wax mbooloo mi doon jàng si ni leen koo ci xam ne njàng kese kese moo la fay doon, mën ngaa seet foo jàngee. Koo ci xam ne li ma tax a jóg moo la tax a jóg nag muy ngërëm Yàlla képp, topp topp. Mu ne ba am mbooloo mu ko topp la mu ànd ak ñoom, waaye nit mënta dem moom képp, foog nga wut ñu ànd, waaye ña ngay àndal day doon ñoo xam yéen bokk fu ngeen jëm, bu loolu dañ lay gàllankoor. Moo tax mun na ngeen di wattu nit ñi, mbindeef yi, tey rawale seen diine te bañ di jaxasoo ñoom, ndax nee na képp ku jaxasoo ñoom dañuy dox si diggante ak jàmm. Moo ca mu laa cee teg moom sëñ bi ni kon nag ni ngeen taxoo ak seeni kër, na ngeen di téye seeni làmmiñ tey def lu ngeen xam, la ngeen xamut ngeen bàyyi ko. Lii dénkaane boobu sëñ moo ko dig, sëñ moo digle ni yéen sama nit, dénk naa leen ngeen taxaw seeni kër te téye seeni làmmiñ te li ngeen te jàpp li ngeen xam, la ngeen umpale ngeen bokk. Kon day mel ni lépp mooy gàttal sa tànk, gàttal sa làmmiñ tey wax loo xam, gàttal sa tànk, gàttal sa làmmiñ tey wax loo xam. Loolu la sëñ bi dénkaane boobu. Mu ni bu fekkee bëgg ngeen mucc bis boobu nga xam ne daal alal ak i doom dafa am benn njëriñ, na ngeen jàpp lii ma leen wax. Tey lu ma doon na ngeen jàpp la ngeen la ca suñ yoon nekk ngeen jàpp ko, la ca seen yoon nekk ngeen génn ci. Daa di wax ni am na ku ñu daan wax Daawud at-Taa'i, daa di wax ni na ngay daw àdduna ni ngay dawee gaynde, ni ngay daw nit ñi ni ngay dawee gaynde, noonu la ko waxee. Ñetteel bi mooy seytaan. Àdduna moo jëkk, nit ñi ñooy bu ñaar, seytaane mooy ñetteel bi. Mu ne na ngeen ko wattu tey jànkoonte ak moom, tey xare ak moom seen kem kàttan, ndax seytaane am noonu la boo xam ne du jàmm mukk ak nit ki, du jàmm, du négocier mukk ci àdduna. Saa boo ko daal day daal di ñëwaat ñokki jiwaat taxaw, daal di nit ki saa bu sàgganee rek mu fàdd ko, day mel ni ak gaynde bu dana ak moom saa bu sàgganee mu fàdd ko. Kon fokk ñu ko bàyyi xel. Mun nag léegi bu ngeen bëggee mucc fokk ngeen di jànkoonte ak seytaane, di xare ak moom, tey muslu ci Yàlla mu musal leen ci awaayam, te saxoo tudd Yàlla ba du lay sikkar. Seytaane dañuy wax ne sikkar képp di tudd Yàlla rek mooy li mën a dox diggante nit ki ak seytaane, di bari looy tudd Yàlla. Cheikh Abdou Khadre Jilaani dañuy wax ne daan ko xalwatu, gis lu mel ni aras am ñu ko gàddu, mu seen ci ab photo bu leer nañ, mu ne ko yaa Abdal Xaadir ana rabbuka xad xalatu laka ma xaramtu ala xayrik. Ne ko man maay sa borom, lépp lu araamoon ci kenn rek bis nga ne dagan ci yow. Cheikh Abdou Khadre ni ko a anta allahu allazi laa ilaha illa huwa yax sa yaa wallah. Mu daal di saar lu mu tiris leer gi daal dina, mu ni ko yow de Abdou Khadre de li la musal ci man mooy sa digg fiq, waaye yàqal naa fanweeri nit ñu toll fii nga toll ñuy def ak mooy Yàlla, jàpp Yàlla ni ko may te kenn muy mun maa ko. Ñu wax Cheikh Abdou Khadre waaw ku la xamal lii du Yàlla, ndax ni mu théâtre mbirum Yàlla bi comme daa indi mel ni aras photo bi leer nañ am ñu ko gàddu, mun leen li ma wax ni ma ana rabbuka te ñu muy wax ana allah, baatu allah dafa diis, kenn ñu ko tudd. Li ma wax ni ma xaati xalaf laka ma xaramtu ala xayrik, lépp lu araamal ci ku Rek dagan na ci yow, te ma xam ne yoonu sariya yonent bi kenn du ko folli, ci laa xamee seytaane. Ñeenteel bi kon mooy bakkan. Bakkan topp bakkan nag ñaare su borom dafa wax ne inna nafsa la amaaratun bisu, day digle lu ñaaw. Kon dafa mel ni seytaane moo ci yées, waaye nag àdduna ak nit ñi ak bakkan dañ koy représenté ci ay barab yu bari, dañ koy représenté ci ay barab. Loolu tax moo tax sëñ Basiru bi muy leeral loolu dafa wax ne tuub moom li muy teg lépp muy dellu ci Yàlla, dellu ci Yàlla lay teg, dellu ci Yàlla. Jaam bi nag saa bu dogoo jëm ci borom ba seen jàll, ñeenti noonu yi dañ koy dogee. Noon bi dafa taxaw moom, nga xam ne moom du ñëw, dafa dëkk, dafa taxaw moom dàkk nii, muy bakkan. Bakkan moom moom nit ñoo ànd, kenn mënta summi ko ci bakkan teg ko ne dem benn ne mënta nekk. Ñaareel noon bi mooy noon bi dëkkaale yow, nga xam ne da ngeen a bokk, da ngeen a dend ni dëkk, muy àdduna. Àdduna dafa dëkk ak yow. Ñetteel bi mooy noon bi nga xam ne da ngeen a bokk société bi te mooy nit ñi. Ñeenteel bi nag mooy seytaane nag, moo ci gën a mën a fexe gën cee xam lu bon, gën cee tab. Te ku ci ne ci ñeent yooyu nag day taxaw di dox diggante nit ki ak jëm ci Yàlla, day dox diggante nit ki ak borom. Kon mën ci ñàkk nit ki jóg jëm ci Yàlla, jihaad du mën a ñàkk. Jihaad nag tekki bi daan weesu défendre ki lay yàqal ak li lay yàqal nga di ko jël. Sëñ bi si wax noonu bi la gën a jege daal, bi la gën a jege ci noonu yooyu di yàq mooy noonu boobu taxaw yow, muy bakkan. Bakkan nag sëriñ bi dafa wax ne ab xiif képp ci lañ ko mën a not. Fa nafsu bil juu'i tawili tusjan, xiif bu yàgg ci lañ koy not, ci lañ koy denc. Wa maa laha qaydun siwaa juu'i, amul benn tënk nag, beneen jéng bu mën a jéngi moom bakkan bu dul xiif. Moo tax maa ngi mas dégg ci sëñ Sambay rahmatullahi alayhi muy wax ne suñu borom daa bind bakkan ni ko kuy sa borom, mu ne ko yow ak yow, manee kan, mu ne ko yow ak yow manee man. Mu jël ko dóor bi safara bu yàgg ba mu génne ko manee kan, mu ne ko yow ak yow manee man. Waaye ba mu xiifalee benn waxtu képp ni ko yow yow, ni ko manee kan, mu ne ko yow buur bu sell bu màgg bi nga xam ne mooy sa jàmm. Pour wan daal ne bakkan moom ci xiif képp képp lañ ko mën a tëj, noonu la ko sëñ bi waxee. Mu mel ni nag xaside yi, li ma dégg sëñ Muntaxa wax bu yàggul, sëñ Muntaxa dafa am murid yi doon waxtaan ni leen saxaaba yonente bi de jumtukaay yi ñu yor ba ñuy dem seen ndam la ñuy yóbbaale, waaye jumtukaay fi lañ ko bàyyi. Jumtukaay yi ñu doon yor di ko xare fi lañ ko bàyyi. Sëñ Tuubaa ak mboolem mag ñi mu àndoon ba ñuy dem yóbbaale nañ ndam yi ñu am, waaye jumtukaay yi doon jëfandikoo ne fii lañ ko bàyyi. Kon li fi des lépp mooy farlu ak itte ju kawe ak way, waaye jumtukaay yi dara demut, yëpp ngi fi. Jumtukaay yi doon xeex ñoom ba gañe seen noonu mi ngi fi, jumtukaay yi saxaaba yoroon mi ngi fi, jumtukaay yi Sëriñ Tuubaa ak i magam ànd yoroon ñu ngi fi, dara demut. Muy xasida yi kon ñooy jumtukaay bi Sëriñ Tuubaa yoroon, nga xam ne lépp lu mu taxawal dina ko taxawal. Kon moom xasida dafa mel ni mooy échelle bi ñuy jaar pour xam dara ci Sëriñ Tuubaa, lu ñu ci xam ko su néew ci xasida lañ mën a jaar pour xam ci dara. Mu di ko tuddee ay tur yu bari nag, yi saa moom lay wooyee makaati, makaati sëñ bi ko wooyee makaati, yi saa bu koy wooyee ay tawaalif. Am na bayit bu mu wax ni alayya tawaalifu allati yahtadi biha ida shaa rabbi xayru man faaza bil wahyi. Warlu naa ay tawaalif yoo xam ne ku Yàlla wax yow rek da nga ci mën a jëriñ, da nga ci génne ku dul ab yonent rek da nga ci génne ko ci tawaalif. Di ko tudde ay xalima. Xalima yi mu wax ci ne tuwasilu aqlaami ilallahi aabidan bila xalwati. Sama xalima yi danañ àggale nit ki jaamu Yàlla ca Yàlla ci lu muy dugg xalwatu ci wet. Di ko waaye mbind xattu. Am na bay wax ne xatt ya yuusilu murida tarbiya li sil jalaali wa murida tarqiya. Sama mbind day eggale murid buy tarbiyawu ci Yàlla ak murid bu toll ci tarqiya. Tarqiya ak tarbiya ak tasfiya, xam nga ñu ko dañuy dégg ñu xam ne tarbiya gone gi toll ci ñu koy tarbiya mooy ki nga xam ne xamagul dara, nga xam dañ ko ci nërgën rek.
Lu ko mooy day bàyyi. Tarxiya mag mi sax bu dee nit magum jëm nga xam ne bu ñëwee dañ koy teg ci yoon ni ko defal nangam defal nangam mu dem defe kooku ci martaba tarxiya la toll. Moo tax xam naa sëñ bi tuddee woon daara Hizbut Tarqiyyah ne Hizbut Tarqiyyah, ndax ay mag lañ yoo xam ne boo leen digalee rek ñu def, boo leen teree ñu bàyyi. Kon ñooñu dañoo toll ci tarqiya, wees nañ tarbiya. Tasfiya nag li muy tekki mooy defar nit pour mën a tarbiya, mën a tarqiya. Nit ki ngay defar ngir mu àgg ci martaba mën a tarbiya, mën a tarqiya, kooku mooy moom la ñuy tasfiya. Moo tax sëñ Musaa Ka wax ci muy tagg sëñ bi dafa wax tarbiya ndaw ñëwoon fa moom, tarxiya mag ñëwoon fa moom, tasfiya mbër yu dee fi yéem bañ mën a womat xam. Kon tarbiya gone lañ koy def, tarxiya mag, tasfiya nag mooy ku ñuy defar ngir mën a defar. Kon noonu la demee. Mu ne xatti yow si murida tarbiya li seen jalaali wa murida tarqiya. Sama mbir dina eggale murid bu toll ci tarbiya ci Yàlla ak ku toll ci tarqiya ñu ko yéege. Am na benn bayit mu wax ne yaquudu xattiyal murid lil qaadiril baaxil murid muzahzihan kulla marid ila siwa muallami. Sama mbind day womat ak murid yóbbu ko ci Yàlla mii qaadir di baax yi di murid. Qaadir la, baax yi la, murid la, moom Yàlla di sobe bépp seytaan. Am na foo xam ne dafa wax ne iza katabtu aw xaratu harwala iblisu fawran ma amal taxawala. Sax bu ma bindee ba ma jàng, iblis di daal di lagg, di daal di daw daw moo képp ku jëpp. Am na foo xam ne dafa wax ne iza katabtu aw xaratu jaa ilayya maa yuhaqqiqu rajaa. Saa bu ma bindee mbaa ma jàng rek, lay dëggal sama yaakaar daal di ñëw ci man, di daal di agsi luy dëggal sama yaakaar. Am foo xam ne dafa wax ne kitaabati tubashirul mushafaa. Sama mbind day bégloo yonente bi sallallahu alayhi wasallam, daal ci teg wa inda iblisa tafuuxu midfa. Moo kawee kanu yit ci iblis. Yi saa bu ko bindee kon xitaab da koy tuddee xitaab, day tuddee xitaab di wax ni lahu xitaab yi, lahu xitaab yi daa'iya bi maa yuhibbu maadiya. Sama wax jox naa ko Yàlla, di ko woo ci lu mu bëgg, di wéy ci lu mu bëgg, di wéy ci lu mu bëgg. Wa qaada li agraadiya, te it samay xememteef yépp yi dana ma ko matal. Zaat li daal karam, loolu la yóbbal bu jëm ci aljanna. Am benn bay boo xam ne dafa ne lahu xitaabiya walan aqula illa allasi xaqan bada maqula. Sama borom laay waxante, waaye du ma wax lépp lu ma wax dëgg la te xel daf nangu. Dafa lépp lu ma wax dëgg la te xel daf nangu. Kon beneen bi mu wax ni ida ma saraftu xat bil madxi lin nabi wa bil fiddati l baaqi xabaani bi zahab. Saa bu ma soppee mbind mi jëmee ko ci tagg yonent bi rek, Yàlla damay may xaalis ak wurus. Ñu xamee ci ni kon lépp lu nit di bëgg ci yiwu àddina ak àllaaxira mi ngi ci biir xasida yi, mi ngi ci biir mbind mi. Am benn bayit boo xam jaawoon ni yabussu imtidaa bi jumlatan xaasaha nabi min annafi wa huwa albahru zul jalbi wa nafi. Dégg naa dafa wax ne ana nu ngeen koy firee, ñu ne ko ñu ngi firee yabusu dina yulli imtidaa yi sama tagg jumlatan am mbooloo xaasaha mu làq na ko annabi yonte bi. Mun leen mbagg yonte bi lu mu yar ci njariñ, yonte bi lu mu yar ci njariñ, bu fekkoon ni dafa doon 100 90 benn képp wàcc ci kaw suuf, 90 ak juróom-ñeent yëpp moo ngi ci mbagg yi. Nii ni ko sama mbind mën a wàccee nag, li ma mën a misaal mi ngi mel ni démb ko dem ba ñor xomm ba nga xam ne taat képp ko dese am bonkal mu am doole jàpp di ko yësal noonu muy tuuti tuuti loolu laa jublu ci yëpp subtilaay yi noonu lay wàccee njariñ ya nekk ci mbagg yonent bi sax. Mu mel ni kon baat yi yëpp rek, baat yi mu wax ni yëpp rek daf nuy woo ci ñu war a gëstu ak luñ ñutu xasida yi ba seet nuñ ci mën a jariñoo, mën cee jariñ it monde bi. Ndax nit ki toujours xiimay doomu aadama mi ngi toll ci kem ni mu amale njariñ doomu aadama. Nit ki xiimaam mi ngi toll ci kem ni mu amale njariñ monde bi muy dund, ab société. Moo tax laaj na ñu gëstu ko, lu ñutu ko ngir ñu mën cee jariñu, mën cee jariñ it ñi ñuy dundal ci àddina. Waaye nag dafa mel ni Li dal jullit yëpp, waxuma sax mu ne jullit yëpp, li leen dal mooy dañoo jiital bëgg am noflaay, bëgg lu yomb boobu, ba tax na alxuraan yi ci war a jariñoo jariñoo ñu ci. Bu dee noonu nun murid yi xasida yi Tuubaa yi ci war a jariñoo ba tey manqué, ndax alxuraan su ma leen ci wax mooy lépp a ngi ci. Maa farat naa fi tamit mooy sàggane moo ci dara, lépp ngi ci. Am benn aaya boo xam ne dafa wax ni wa tibyaanan li kulli shay'in, dama cee leer lépp. Am benn aaya boo xam ne dafa ne wa tafsiilan li kulli shay'in, teqante naa ci lépp. Waaye loolu mu wax noonu teewul noonu li ñuy jariñoo lu ci ëpp ñaari bu gëmul alxuraan moo ko génnee. Bu gëmul alxuraan mooy def pexe moom di lu ñu di sonn ba génnee dara ñu war ko mën a jariñoo ñun jullit. Isaa sax ñu kenn dina génnee dara ñu li alxuraan wax na bu yàgg, waaye fekk luñ ci ras loolu mënuñu am daal góorgóorlu bu toll nii rek gëstu ba génneel suñu bopp njariñ loo xam ne dañ koy jariñoo, jox ko monde bi ñu jariñoo. Dañuy xaar ba keneen góorgóorlu ba génne njariñ ñu naan lii alxuraan wax na bu yàgg, te loolu kenn xamul ne. Kon loolu day tekki rek la benn taalibe waxoon ak sëriñ ni ko yéen laa faral waaye dañu leen, mu ne ko yéen laa faral waaye dañu leen. Mu mel ne yàlla bu ñu faralee nag dañoo war a jéem a góorgóorlu ne faral suñu bopp ngir maa daal, waaye nag li gën lépp mu jox na ko ba noppi te daanuñ nag kenn xamul lu muy teg. Mel ni jullit yëpp ñu jàng alxuraan dañuy jàng rek barkeeloo alxuraan. Ba ci nit ñi dañuy jàng xasida yi dañ ko jàng rek di ko jàng barkeeloo dañ ko jàng, te fekk ne xasida ni ko sëriñ bi andee dafa doon dafa def ab jumla, dafa def mbooloo mbooloo nii ñun ñu xaaj ko ci digg ba jël benn wàll la des ñu bàyyi ko. Xasida bi ñu ko sëriñ bi andee dañoo jël leen li des ñu bàyyi ko, comme ni ñu jëflante ak alxuraan rek. Alxuraan fi toll nii moo andi julli, asaka, zikar, ñaan ak woor ak yeneen demee. Waaye nag xeetu xam-xam yi naturel yëpp da ko daal jëflante yu rafet yëpp moo andi ko. Ñun ñu jël rek genn wàll gii muy julli, woor ak zikar ak jàng, la ca des ñu bàyyi ko, nanguwuñ cee sonn. Xasida yi noonu lañ ci doon. Xasida yi lu ci ëpp ci modèle bu ñu ne xasida rek seen xel day dem ci jës bu mu war mu xasida bu ko jàng jaaxle jàpp ne xasida yaa ngi, waaye fekk ne ana Mawaahibul Quddus ndax du xasida, ana Tasawudu Subaan, ana Al-Jawharatul Nafiis. Te fekk sëñ bi dafa boole tarixa bépp tënk ko ci benn bayit muy hadayta bil aqdi wa tasawufi wal fiqhi iyaali bi zikri mahsalaati yawmil mati. Fi toll loolu lépp yoon yëpp tënku na ci biir bayit boobu, ndax xaqiida la ak tasawuf ak fiqh. Zikru am nañu wax ne mooy wérdu maxuus, salaatu wal matu di xasida yi la. Fi toll nii benn bayit ci sëñ bi tënk lépp: aqdi wa tasawufi wal fiqhi iyaali bi zikri mahsalaati yawmil mati. Zikr yu bari wax nañ ne mooy wérdu maxuus, ndekkoon xaqiida la ci wax ak sama fiqh ak sama tasawuf ak sama wérdu maxuus ak nag samay xasida, lii mooy yoon. Waaye ñu ci bari dañuy jël genn wàll gi ci bàyyi, genn wàll gi dañuy jël bàyyi fa genn wàll gi. Te fi mu toll genn wàll bu njëkk bu mu njëkk wax muy xaqiida bi ak fiqh bi tasawuf bi, boo ko déggoon dëgg sax ci ngay gën a mën a jariñoo ci biir xasida yi, ci zikr ak salaatu ci boo ko déggee dëgg ci ngay gën a mën a jariñoo, ndax lépp ci la loolu jiital loo ci dégg. Moo tax boo xoolee sëñ Bachir ci bi muy firi xasida ak seen ci martaba tuub, ci maqaam tuub sëñ bi, ci lañu firee xasida ak seen gi. Dafa wax sëñ bi dafa def tawassul ci yonent bi ak yonent yëpp, mu ngi tàmbalee ci Alaaji Mustafa ak sindid yàlla wa bi xalilika Ibrahima yàlla wa bi kalim, nga xam ne mboolem yonent yàlla tuuti ci alxuraan 25 wala 24 si Tuubaa tudd leen ci xasida gi. Def tawassul ci malaayika yi, wa bil malaayika turran, dooga leen dooga cuqati ñeent muy Jibril, Mikaayil, Israafil, Azraayil, daal leen def tawassul ci ñoom. Saxaaba yëpp mu def tawassul ci ñoom, cuqati waa ci Abubakar ak Omar ak Usmaan ak Ali, def tawassul ci mbooleem awliya yi ak borom xam-xam yi, cuqati ci Maalik ak Shaafi'i ak Abu Hanifa ak Ahmad, daal di def tawassul ci Allahul Mahfuz ak alxuraan ak tawret ak sabur.
Mun nag ginnaaw bi dafa tawassul yooyu yëpp nag, la ko ñor lépp mooy balligh salaati wa taslimi alayhi la Yàlla ci barke bi yonente yi, barke sahaaba yi, barke malaaka yi, barke lawhul mahfuus, lépp la muy ñaan lépp mooy nag ma jotal sama julli ak sama sëlmal ci yonente nga xam ñaan gépp loolu. Lu mu ca dolliwaat ci ak ñaan, lu muy dimbandikoo la ci ñaar yi mu soxla mooy ak ci Yàlla. Kon ndeke loolu nee na si bi dañoo jàngal foofu ni benn itte la ma sax muy ngërëmul Yàlla, mës ta sukkandiku ci ku dul Yàlla ak yonente bi ci jamono bu mu jógee ba ni ko mu jógee si mës sukkandiku ci ku dul Yàlla. Bu xasee bay ñaan, la mu ñaan lépp mooy lu ko dimbali ci loolu muy sàkk muy ngërëmul Yàlla, muy waftax lanaa kulla baabin kunta faatihahu lis-saalihiina min al-xayraat, bépp buntu boobu soo ubbil bu ñu baax ci aw yiw rek nag ma ko ubbil. Wasluk binaa nahja rushdin, mu ne léegi dafa ñaan suñu borom sóob ko ci ngërum njub ak njub, te képp ku jóg di tukki la mu war a la muy jëkk xënte woo mooy ñu woon ko aw yoon, mu xamu yoon. Loolu wala fi wax ne mën a waaxu xamu yoon a ko gën. Xam nga léegi jóg tër nga xam yoon wala ngaa jóg mën a waaxu xamu yoon a ko gën. Moo tax sëñ bi jëkk ñaan mooy na nga sóob ci yoon wu jub, waaye yoon wi nag man ngi ci tegu de mu wóor yoon wi moo jëm barab sàng nga jaar ci, waaye nag am na ay pakk yu nekk ci diggante bi, ndax lu ne ngi mën nga accidenté, mën ngaa gàllankoor. Moo tax mu teg ci ni wak fi naa zalal, te nga fegal ni mboolem ay tarxiis. Te ci ni watrut lanal jinna wa seytaan Yàlla, mu ne dàqal ma jinne ak seytaan. Mu ne jinne seytaane iblis ci jinne la jóge, waaye bu nee seytaane kese kese te am na jullit yoo jinne yi doon ay jullit, ñoom turu seytaane du wér ci ñoom, duñ seytaane. Waaye nag am nañu ay lor ndax ay fus sax ay kàccoor lañ ci biir, comme jullit ci comme nit rek, comme ni mu am ci nit ñi, ni amee ci nit ñi ay kàccoor noonu la amee jinne ay kàccoor. Moo tax mu ne wattu naan jinne wa seytaan. Mun nag léegi teg ca ni wa kamilan kulla maa minhu naqsu, mooy lépp lu ma jóg di ca dox nag ma ko mottali, waaye wala lu ma jublu de sax mottali ma ko daal di war na ko noonu, daal di warul na ko li sam si xam, warul na ko li sam ci nag léegi mu wax nag léegi ñeenti noonu yee mu tuddoon ca gannaaw mooy seytaan ak bànneex ak bakkan ak àdduna. Seytaan day ay lu boni kese kese kese, moo dàq rek la dañ ko dàq. Bu dee ñii nga xam ne muy bakkan, muy nit ñi, muy àdduna, lu ci mas na koo tàggat ba jëfandikoo ko, moo tax mu ñaan ne waru lanaa kulla di sax bi ma si àll ñaan ñooñu yooyu la ñaan ko Yàlla nag ma tàggatee ñett yi bee nga dàq moom. Kon seytaane day mbonu kese, moo tax ñu dàq ko. Bakkan ak àdduna ak bànneex lu ci mas na koo tàggat ba jariñoo ko, ndax àdduna dañ ko war a tàggat ba def ko war waay bi ngay war lu jëm àllaaxira. Bakkan mas na koo tàggat ba teg ko ci aw yoon. Bu dee bànneex noonu, bu dee nit ñi noonu, nit ñi dafa am nooy jëfante ak ñoom ba ànd ak ñoom ngeen jëm ci Yàlla. Waaye bu dee seytaan nag moom bon lu bon kese kese moo tax dañ ko dàq ñu def noonu la ko si biir firi ci loolu wax. Mu ni kon sëñ bi li ñu jëkk a jàng ci mbiram mooy itte na nga ko def muy jenn. Boo jógee na nga am foo jëm, na nga def sa itte muy jenn. Loolu moom benn itte la ma sax muy ngërëmu Yàlla. Waaye ma ne def itte muy benn ba ci àdduna sax ñi koy jàng dañuy bëgg lu maadu na ko def, na nga def benn itte muy benn itte boo xamante ni da nga naan itte bi naa ko réglé ci 4 weer yi mbaa 6 weer yi, itte bi at mi ci laa ko réglé, itte bi ci 10 at yi, itte bi ci 4 at yi. Loolu lañ bëgg organiser àdduna ba nga xamante ni jamono ba day am loo ci itte woo mu ñor la nga di ci yëngu. Boo ko defee noonu même àdduna noonu boo ko defee ci res. Sëñ bi nag moom dafa mës a am benn bëgg-bëgg bu dul ngërëmu Yàlla mu jégal ci. Waaye li ñu jëkk jàng la mooy nit ki bu jógee daa war a am fu mu jëm, ittee na ko def muy benn, bu fajoo mu jàll. Waaye ñu jàng yi ci sëñ bi ni yéene dañ ko war a yaatal, bañ a xatal yéene. Murit dafa yaatal ab dënnam digganteem ak jullit yëpp, waxuma sax jullit waaye adduna bépp sax da ci yaatal ab dënnam moom murit. Ndax sëñ bi foofu loolu mooy dégg yërmande Yàlla, dégg yaatu yërmande Yàlla mooy ni sëñ bi yaatoo ba yaatal léppam ba àgg buy ñaan mi def yëpp la ñaan. Rahmaanu hab li jamiihil xalqi wax rahmatan wa ani shar man fa absa, Yàlla na nga yërëm mboolem mi def. Kon murit bi warta yaatal, warta xatal yéene, dafa war a yaatal dënnam ba jullit yëpp xaj, ba mbindeef yëpp sa xaj.
Te sëñ bi ci loolu la tabax mbiram, muy yaatu yërmande Yàlla yi muy sàkk mbindeef yépp ak yërmande. Murit it daa war a doyloo ca lépp ñu koy dénk ci dénkaane bi mu dénkaane ci ginnaaw ni na ngeen jàpp seen mbiri bopp te bàyyi mbiri nit ñi. Murit ndekete ayib boppam la war a itteewoo di ko luñut jamono bu leen doon xool yow sa bon boni bopp, sa ayib bopp, sa yàqu bopp, di ko jëm faj, waaye bu xool leen bu seen nekk kenn. Te it ku la tooñ nga jégal ko, loolu ba tey ci koy murit bokk, di jégal ñi lay tooñ, moytoo tooñ di jégal ku lay tooñ. Ndax wala fi dañ daan wax ne kiy tooñ du rëcc, kuy fayu du mucc, kuy tooñ du rëcc, kuy fayu du mucc. Kon jikkoy murit mooy yéene lu baax, wax lu baax, def lu baax ak taqoo lu baax, sax ci dàkk ngir jëm Yàlla. Ndeke murit kon daa war a fekk benn itte rek mu doon benn itteem la doon benn mu dajale ko, waaye nag fa mu ko war a dajale it nag mooy ngërëmu Yàlla. Isil muridu laa yuridu abada xayra rida Rahman. Murit dëgg warta bëgg lu ngërëmu Yàlla. Waaye nag dafa am benn murit bu demoon ci Sëñ Abdou Dieng Balla Fally, mu ne ko yow li ma la gisee nga wut ngërëmul Yàlla, mu ne ko mu ne ko ngërëmul Yàlla xam nga ko wutee, mu ne ko mu ne ko wut ci ku ne, ci fu ne, ci lu ne. Ngërëmul Yàlla ku koy wut da nga wut ci ku ne, ci fu ne, ci lu ne. Léegi noonu la ñuy wutee ngërëmul Yàlla. Waaye murit si ndekete kon dafa war a sukkandiku ci Yàlla lu ëpp li muy sukkandiku ci jëm boppam, mbaa sax bañ a sukkandiku boppam ci dara, sukkandiku ci Yàlla. Waaye nag tekkiwul wàccandiku nag, sukkandiku ci Yàlla bañ a sukkandiku ci bopp tekkiwul wàccandiku. Wakkiirlu ak wàccandiku bokkul. Wakkiirlu xol moo koy def, xol bi mooy fab lépp jox ko Yàlla, xam ne Yàlla lépp lu sot moo koy sot, nga yëngu nag sëy ay ci wakkiirlu xol a koy def. Waaye boo ko defee ci si rek wàccandiku lay tekki, tekkiwul wakkiirlu, te wàccandiku dañ koy bañ. Ndax wakkiirlu moom dàqonte wut ak fàggu, comme ni ko sëñ bi waxee ni wa'lam bi anna al kasba laa yunaafi tawakkula, noonu la ko waxee. Te ñi sukkandiku woon ci Yàlla ci seen lépp li ñu fi réussir ci ay résultat bari na ku yëngatu bu dégg ko ci suba doo mën a réussir loolu. Bu fekkee dimbali ko waa Yàlla comme ni ko dimbali ko ñoom, nga ci tàmbali ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jëmmi sëriñ bi ci boppam ak ñi leen toppoon ci loolu. Kàttanu Yàlla yi, kàttanu Yàlla dañu bëgg di ko xool ci lépp, ci lépp lépp lu mën ndax Yàlla day feeñal kàttanam ci mbindeef yi. Moo tax lu mu doon rek nga cee xool kàttanu Yàlla. Moo tax ku xel boroom xel dëgg-dëgg du xeeb dara, du xeeb kenn, day jariñ ci képp, ci ñëpp, di jariñ ci lépp. Ngir da ngay xool kàttanu Yàlla nga mu dénk ci loolee moo tax ngay jariñ ci moom. Da ngay jariñ ci ñëpp, di jariñ ci lépp, ngir di xool kàttanu Yàlla nga mu ci denc. Ndax suñu borom ba ci mala yi, mala sax ndeke warees na ko xool ba mën ci jariñ, ndax suñu borom tudd na gileem ci Alxuraan ne na ngeen ko xool, tudd na ci Alxuraan yoo ne na ngeen ko xool. Loolu lépp nag lu ñu war a seetante la jàng, dañ ci war a jàng dara bi tam. Tudd na ci weñ, tudd ci aw ñey. Kon suñu borom yi muy tudd ci Alxuraan yëpp ni daf bëgg ñu jàng, waaye bu ko rek ngir mu dem na. Kon ndekete murid bi kon dafa war a jariñ ci ku ne, jariñ ci fu ne, di jariñ ci lu ne, lu ma doon ci wut njariñ, seet na njariñ. Li sëñ bi wax mooy waraahi fii kulli xalqin xaqa man xalaq. Mbindeef mu ne nag dañ ciy sàmmonteeg àq Yàlla lu ko bind. Mbindeef mi ngi doon teg. Xanaa kon ñuy daaneel rek sant mbokk yi bu baax, ndax aji wax ju mën a doon bu xolam leeree, bu dënnam leeree ba mën a wax li bëgg a wax rek, day fekk xol yi ñi koy déglu ubbi ko ba leer na mu doog a mën a leer. Pour sama wax leer fokk yéen seen xol day ubbi ko, ma doog a sama xol doog mën a wax li ma leer. Maa ngi fàttaliku ay jamono dañu nekk ci institut bi ci Mauritanie, ñu andi lu benn marocain boo xam dañoo yóbbu ca dem ci booru géej gi, muy waxtaan ci tasawuf, da koy wedd nag dammute ko ba mu set. Beneen ne sa gone yi ñu bëgg nga def ko ci biir école bi ngir ñu bari mën ci jariñ. Ma seet ni bi ma ñëwee, comme xam naa li muy wax rek léegi dama ko wedd jëkk muy tàmbali. Waaye bi ma kaste woon ni cat moom mu yëg ko daal di daal, su ngeen ñëwee yéen ñëpp ngeen kaste woon ni càll léegi du am benn njariñ, foog ngeen ubbi ko. Waaye fi doon nii kii wax pour li muy wax mën a leer ci moom, fokk ñi muy déglu ñuy déglu dañuy leer, day seen dënn di ubbi seen dënn. Loolu moo tax nit kuy wax ci kanam ku gëmul li muy wax di ko wedd, Fokk day sell, du mën a wax. Moo tax suñu borom yonent Yàlla Muusaa bi ko Yàlla yónnee ci Firawna, dañ ko dama ragal ñu weddi ma, wa yadiiqu sadri wala yantaliqu lisaani, te bu ñu ma weddee sama xol, sama dënn day xat, day xat ba sama làmmiñ du mën a wax li ma bëgg. Ñu ko da nga war a yónnee ci sama mbokk Haaruna. Moo tax am na ci ahlu tasawuf ñuy wax ne bari na wax ju jàll te du càggee ni ka ko kay wax moo ko jàllale, waaye ña koy déglu ci seen jëm bopp ci ñoom la yëf yi jaar pour jàll. Loolu rek ndax nee na saa bu ñu leeralee seen dënn pour déglu rek, dënn ki wax bi daal di ubbi, buñ ko tëjee du tëjee. Moo tax Ikrima nag waxoon na ni xam-xam dafa am njëg, ñu ne ko luy njëgam, mu ne nga jox ko ku ko soxla. Kon mel na ni bu ñu waxee loolu dañuy wax ni rek dëpp dellu rek di sant mbooloo mépp rek, di sant góor, sant jigéen, ndax ñor gi mu leen ñor ba ñiy jógee fii ci Edmonton daw 300 kilomètre ñuy jël si ma, waa kër ga jógee fa daw 300 kilomètre pour fekk si waxtaan wi, loolu li mu tekk mooy ñor leen. Yàlla leen su ma defal ak dégg ak topp ak jariñ, defal nu ndimbal ak tawfeex. Kenn ku ne ci ñun lam gën a yéene suñu borom defal ko ci lu koy njortam, def ñuy tale bi Sëriñ Tuubaa yi nangu seen tale, may nu it luñ ko mën a liggéeyale ci nan ko bëggee ci barke Seex Xaadim. Jërë ngeen jëf. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf, sant nañ bu baax a baax.
Kàddu gi day am jafe-jafe léegi.
Alhamdulilah.
Maanaam ngeen jégal ma kàddu gi ma am jafe-jafe léegi.
Macha Allah, macha Allah, wax dëgg Yàlla Alhamdulilah.
Solo lool, macha Allah. Kii de, tey de moom dañoo beral loxo moom.
Kon de baax na.
Yii kéemaan la. Fii gisoo mbooloo mi sax nit ñi ne tekk.
Alhamdulilah.
Maa ngi ragal bu bañ a leer ngir kàddu gi jafe-jafe.
Kay, alhamdulilah. Njàng moom leer lañ ci am barke nañ, macha Allah.
Alhamdulilah.
Waaw, man laaj buñ ci amee ndigal ñu amee tuuti rek ci ay laaj.
Waaw, bisimilah, bisimilah. Waaw, ku bëgg a laaj rek waaw.
Ah, waaw. Waaw, bisimilah. Kon mbokk taalibe yi, xam naa ni ñu jublu ci wàllu laaj yi. Ku ci am ay laaj rek su ko defee, waaw, su ko defee sëñ bi baaxee ñu comme ni ma koy waxee rek, li moom lu néew la, benn yoon la ci at mi, kon nag nañ ci profité. Lënt lënt yeeg tey ku ne dégg na wax ji ni mu leere ñëpp.
Waaw.
Te mooy li muy wax rek, maanaam xol yu ubbeeku na mën a kon sëñ bi moo ci jublu loolu, ubbil suñuy xol ba ñu mën a taataani waxam. Daal di koy jot ci tedd yi, su ko defee mu jàppale ñu bu baax a baax.